Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci seen chaîne bi di Buzz M TV Sénégal. Dañ nañ leen bu baax, jaajëfal leen. Li ci gës na fas nag, dañ koy door rek njàng mi ak njàngale mi. Concours général atum 2025, meilleur élève bi ma ngay wuyu ci turu Ahmed Babou, nekk élève premier S1 ci lycée Prytanée militaire bu Charles Coréen ci diwaan bu Saint-Louis. Moom nag moom moo daal di gagné rek premier prix français, premier prix espagnol ak troisième prix mathématique ak troisième prix citoyenneté ak droit de l'homme. Mu nekk nag xibaar bi nga xamante ne rek daal dinañu koy am. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi rek ci kàddu yi nga xamante ne njiitu réew mi daal na koy yëkkati ca boobule concours général. Nee na école ci jëmmi boppam dafa war a encourager élèves yi ñuy jàng, comprendre, xam lan mooy passion, rawatina nag ci wàllum science ak technologie ak métier numérique, formation professionnelle. Di kàddu yi nga xamante ne rek njiitu réew mi daal dina koy yëkkati nag ginnaaw bu mu ko félicité ba noppi ci boobule concours général nga xamante ne rek doon nañ ko amal foofa ca Grand Théâtre nag lañ ko doon amalee. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu ci concours de général boobu rek la ñuy daal di desandi li di remise distinction meilleur élève bu Sénégal nag. At bu nu mel ne nañu 113 lauréats la ñu am ci 120 distinction. Ñu daal di gis participation bu yokk lool ci lu ñeel 365 élèves par rapport ak atum 2024 bile. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi rek ci langum politique bi. Kii di Guy Marius Sagna, nekk député nag, nee na kenn ku ci nekk ca fa nga nekk, ca fañ la fal, moo xam mu nekk ministère wala direction wala service wala ci bureau yi, nee na ñoom ñooñu ñëpp nag waroon nañoo samp taxaw laaj na lii di Ousmane Sonko lu tax rek mu war a joxe suukaru koor ak ay billet màkk, dépense boobu pour lan la. Nee na kenn ku ci nekk ci ñoom rek na daal di xool situation bi nga xamante ne moom lay jamono ji réew mi di jànkuwanteel ak augmentation privilège yi, ndax ànd na nekk laaj bi nga xamante ne rek kii di Guy Marius Sagna daal dina koy samp. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy desandi ci inauguration centre d'affaires bu FONGIP ca diwaan bu Touba. Centre d'affaires FONGIP nag daat nañu koy inauguré niki tey ji ci alxames ji ci teewaayu personnalité yu bëree bëri. Ginnaaw nag bi ñu dagg boobule ruban, ki ko def di monsieur Mansour Niang, nekk adjoint sous-préfet bu Ndam, ca wet ga madame Ndeye Fatou Mbodj Diatara, nekk administrateur général bu FONGIP. Niki tey ji nag lañ doon dagg lañ niki tey ji nag lañ doon inauguré boobule centre d'affaires ci teewaayu député bi di Cheikh Thioro Mbacké, daat nañ ko fay gis moom itamit. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di rek desandi ci réewum Sénégal ak coopération bi nga xamante ne rek fas yéene na ko doxal moom réew bu Sénégal nag ci wàllum li nga xamante ni rek moom moo ñeel suñu pétrole. SAR ak Sine ak Petroleum Corporation ci partenariat gagnant-gagnant nag la ñu daal di dem ci ndigalu premier ministre bi di Ousmane Sonko ak njiital ministre bu ñu dénk wàllum énergie ak pétrole et des mines di Birame Souleye Diop nag. Daat nañu gisante ni ki tey ci suba ji foofa ca diwaan bu Pékin kii di top management bu CNPC ngir nag ñuy wel waxtaan bi nga xamante ne rek dooroon nañ ko ti ki ko dooroon di premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko, lu ñeel nag boobule projet SAR de zéro. Mu nekk ab société boo xamante ne rek CNPC bi nga xamante ne daat nay am expérience nag booba léegi mu def un siècle ci wàllum domaine raffinage ak intérêt général bi nga xamante ne moom la projet boobu daal di am ci tabax bu ñuy tabax nag deuxième raffinerie ci site pétrochimique, waaye nag adopté lii di politique diversification ànd ci ak suñu partenariat stratégie. Réew bu Sénégal nag daal di viser rek maximum ci wàllum koppar, rawatina wàllum technologie ci ñi nga xamante ne rek ñoom la ñu jagleel yooyu les contrats ngir mu couvrir boobule projet. Nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal dinañu koy am. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy desandi rek ci diwaan bu Parcelles Assainies ginnaaw arrestation bi nga xamante ne daal nañ koy def ci ab waay bi doon sàkk ab xale bu jigéen boo xamante ne rek ab mineur la. Yëf yi nag mi ngi daal di am ginnaaw enquête bi nga xamante ne rek jot nañ ko def ci boobule mbir, mu nekk mbir mu doy waar. Ñu daal di teg loxo ab waay boo xamante ne rek dañ ko daal di suspecté nag mu yegg ci ab xale bu jigéen boo xamante ne mineur la. Yëf yi ma nga xewee ca diwaan bu unité 15. Ci naka ñu ne nag moom suspect bi da doon jéem a daw sax, waaye ginnaaw topp gi nga xamante ne ci lañu ko topp nag, ci lañu ko teg loxo. Ba jamono ji ñuy wax dañ ko yóbbu ca poste police, ab enquête dat nañ ko cay ubbi rek ngir mën a xam rek lan moo waral boobulee jëf. Ba tey ci wàllum xibaar, ki nga xamante ne rek moom mooy Serigne Issa Touré nag, niki tey ji lañ ko jébbal boromam ginnaaw levée du corps bi nga xamante ne rek amaloon nañ ko ci hôpital Idrissa Pouye Bu Grand Yoff. Lii di levée du corps Serigne Issa Touré nag, niki tey ci alxames ji lañ ko daal di amal, daal dinañ koy jébbal boromam fi nga xamante ne rek moom mooy ca diwaan bu Kel, fa mu fekk baax. Ñu fàttali leen rek moom mi ab néewam ginnaaw bu mu réeree niki 3 juin, ñu teg ci 23 fan kenn gisu ko. Li nga xamante ne daal moom lañ jot a gis ci moom moo di ab néew. Ci naka noonu nag daal nañ koy yóbbu ngir ñu amal autopsie, waaye résultat bi nga xamante ne rek moom la ñu daal di fësal nag ci boobu lee mbir moo di ne autopsie bi mënul yemb, ndaxte nag li nga xamante ne rek moom mooy ab néewam mi ngi woon ci état bu doy waar, maanaam daal mi ngi woon ci yoonu yàqu. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci tentative migrant, maanaam daal ndaw yi ñu ngi wéy rek di jël li nga xamante ne moom mooy gaal yi ngir yittali diwaanu bitim réew. Marine nationale nag daat nay teg loxo lu toll ci 244 migrants yoo xamante ne ci waax yi lañ leen jàppee. 120 sénégalais, am na 52 gambiens, am na tamit li nga xamante ne moom mooy 51 yoo xamante ne rek Mali lañ fekk ba 10 yoo xamante ne Côte d'Ivoire la ñuy jógee, juróom-ñeent yi rek daal di jógee ko ca diwaan bu Guinée, ak benn boo xamante ne rek Guinée équatoriale la jógee, ak benn congolais. Ci ñoom ñooñu nag 188 yëpp ay góor lañ, 56 ay jigéen lañu, 21 ci ñoom nekk ay tuut-tànk. Boobule départ nag ñu ngi ko déparé woon ca diwaan bu Karang ca Gambie, doon wutali nag diwaan bu Espagne. Ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy marine nationale daat na leen teg loxo. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi ci reddition des comptes. Juge bi nag daat nay rejeté garantie bi nga xamante ne rek defoon nañu ko ñeel ab complexe agricole bu ñu ne lu ëpp 798 millions de francs CFA yoo xamante ne Maodo Malick Mbaye, nekkoon ancien directeur général bu ANAMO, daal di woon na koy déposé. Ba tey ci mbirum Tabaski Ngom nag la ñuy daal di desandi foofa ca chambre d'accusation. Pôle judiciaire financier dafa daal di sàkku rek ñu inculpé maire bu Louga di Moustapha Diop, jàppee ko comme complicité ci wàllum détournement alal yi nga xamante ne rek askan wi ñoom ñoo ko daal di moom. Mu mel ni rek boobule dossier nag sore na lool ak li nga xamante ne rek moom mooy fàtte ko. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci wàllum yoon. Grève bi nga xamante ne syndicat bi ñu dippee SYNJUST ak UNTJ daal nañu koy lancé nag niki tey jii, mu nekk ab grève boo xamante ne rek 48 heures la nar a duré. Boobu les grève door nañ ko niki tey yem ak 31 fan jëm ëllëg 1 fan ci weeru août ci atum 2025, ngir dénoncer rek xooxatal ak jaay doole bi nga xamante ne nguur gi nag mu ngi leen koy jaay doole ak ñàkk respecté seeni droit. Ñoom ñooñu nag ñu ngay woote mobilisation générale ci seen salaire yi nga xamante ne rek viré luñ leen ko. Mu nekk mbir moo xamante ne rek dañoo daal di gis ne dañ leen ca jaay doole. Ba tey ci wàllum justice la ñuy daal di desandi. Ki fi nekkoon ancien directeur général bu Agence nationale de maison de l'étude ANAMO di El Hadj Malick Mbaye daal nañ koy transféré ca pavillon spécial ginnaaw ay fan yi nga xamante ne rek ma nga ca kaso ba. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu wax ci njiitum réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Niki samedi nag yemoo 2 fan ci weeru août ci forêt classée bu Mbao lañ koy xaar, mu ñeel lancement activité yi nga xamante ne rek moom la ñu jagle journée njëmbatum garab mi. Mu nekk journée boo xamante ne rek ñu ngi ko dippee lii di journée de l'arbre. Ba tey njiitum réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ma ngay sàkku ci gouvernement bi nag ñu mettre en œuvre concours yi ak corps médical, rawatina comité yi nga xamante ne rek daat nañ koy taxawal ngir saafara nag wala gën a ñoŋal prise en charge de maladie yi ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy dund lii di insuffisance rénaux ci biir réew mi wërngal këpp. Moom njiitum réew mi nag, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dina daal di wutali diwaan bu Touba niki samedi 2 fan ci weeru août ngir amal fa nag tukkib nemmeeku ci wetu xalifa général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, rawatina nag wàccay màggal gi ak naka lañ koy war a amalee. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal nañ koy jot. Moom njiitum réew mi nag ci conférence de presse, ci conférence, ci conseil bi nga xamante ne rek doon na ko def, ñu dippee ko conseil des ministres, daat nay àddu wax ci formation professionnelle ak insertion socio-économique ngir ndaw yi mën a am xëy. Mu nekk priorité boo xamante ne rek ñu dal ci bàyyi xel bu baax. Bu ko defee nag ndaw yi ñu mën leen a wutal xëy ci nu mu gën a gaawee. Mu nekk projet loi bu nga xamante ne rek jot nañ ko adopté ba tey ci boobule bopp conseil des ministres, ba ca jiitu di projet loi portant création Office national de lutte contre la corruption, maanaam jëlee fi ger. Beneen ba ca topp nag mooy projet loi portant statut et protection des lanceurs d'alerte, nga xamante ne rek ñoom ñooy def ay alerte nag ñu jëm la protéger. Ba tey projet d'accès bi nga xamante ne rek am nañ ko ci wàllum xibaar ak beneen projet bi nga xamante ne moom moo ñeel nag déclaration patrimoine, nekk xibaar yi nga xamante ne rek daat nañu koy jot. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi ci kàddu yi nga xamante ne rek jëwriñ bu ñu dénk njàng mi ak njàngale mi Dat na ko yëkkati moom Moustapha Mamba Guirassy, moom si jëmmi boppam rek jot na yëkkati kàddoom nag di jaajëfal ak sargal personnel administratif ak enseignant yi nag ci anam yi nga xamante ne rek moom la ñu organiser yi les examen ci biir réew mi. Naam sax am nañ quelques rëq-rëq, waaye ñoom ñooñu nag daat nañu organiser li nga xamante ne rek moom mooy examen, ñu am nag réussite ci boobule événement, réussite globale bu mucc ayib. Nee na nag mu ngi leen di sargal bu baax, di leen jaajëfal. Ñu daal di koy jeexee ci affaire navire fantôme. Ginnaaw bu ñu accusé fraude fiscale ak ay manquement douanier, dirigeant Doma Logistique Sénégal libéré nañ ko ginnaaw bu mu jukkee lu toll ci 1 milliard ci suñuy koppar. Moom nag tegoon nañ ko loxo niki 24 ci weeru sulet bi ñu nekk. Ñu ngi koy toppee ca wetu MC Dermon Marine Construction LTD ak yeneen société yoo xamante ni rek dafa daal di am link ak réew bu Sénégal. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.